Mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel Bawol TV, première chaîne di Bawol, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Tarkala ñu ngi fii tey Yoff, fi nga xamante ni fonsom bi moo nekk suñu ginnaaw. Actuellement ñu ngi xaar gaynde yi pour ñu wàcc. Xam naa ne minute yu néew a néew rek moo tee avion bi ñëw, ñu ànd ak ñoom jaar vétérinaire bi, ànd ak ñoom ba pale incha allah teertu leen, ndax nee naa la lu ko jar rek moom moo ko jar, muy lu am am solo. Kon nee naa la soxna Nabou, sama cameraman, macha allah, gis nañ tey ne dëkk bi fees na dell, foo sànni layu rek mu daal di tàkk. Mbooloo mi ñëw nañ, jóge ci régions yi, jóge fu ne, waaye jóge ci biir dëkk bi, ñëpp ñëw tarkala. Kon xam naa ne damay tànn ay quelques personnes rek incha allah, am ak ñoom interview, waxtaan ak ñoom, laaj leen lañ leen dundee ambiance bi tarkala. Kon waaw, soxna Nabou, da nga may topp. Waaw, soxna Nabou, da nga may topp. Waaw, topp ma. Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi ziar. Waaw.
Ziar naa la bu wér.
Waaw, maa ngi doon ziar.
Waaw, tey Sénégal gépp am mbégte. Waaw, ñu fekk leen fii, yéen tamit ngeen di teertu gaynde yi, nan ngeen ko dundee?
Ah non, tey moom dañu am mbégte bu baax a baax. Waaw, di dellu santaat Yàlla. Yàgg nañ ko wër nag, mën ñu ko gis, mais ren lañ ko Yàlla doog a dogleel quoi. Waaw, di si am encouragé, di si kontaan bu baax a baax daal. Waaw, isaan moom Sénégal yëpp kontaan nañ quoi. Waaw, vraiment moom Sénégal yëpp kontaan nañ.
Kon lan la ñuy xaar tey ci gaynde yi? Lan la ñuy xaar ci ñoom?
Li ñuy xaar ci gaynde mooy moo indi ñu suñu coupe bi. Waaw, bu ko defee ñu féete ko wër Sénégal gépp féete ko, xam na ne liñ bëggoon Yàlla indi nañ ko quoi.
Jaajëf, tur bi naka la?
Youssou la, Youssou.
Merci beaucoup Youssou. Jaajëf. Bégee. Jàmm.
Kontaan.
Alhamdulilah, lan nga dundee mbégte mi tey?
Wallahi kanaa kontaan rek.
Kontaan ah. Jaajëf. Bégee, naka mu?
Maa ngi fi rek.
Naka mbégte mi?
Match bi daal.
Waaw, tey mel na ni xol yëpp féex na. Waaw, lan ngeen yëg tey, ban ambition ngeen yëg?
Sénégal moo jël ndam li, waaye am naa sama benn mbokk muy wax Pape Gueye, sama mbokk la. Waaw, Pape Gueye Dakar la nekk. Waaw, ci séeréer yi la nekk. Maa ngi koy bëgg bu baax. Waaw, bi ma ko waxee tey ci bëccëg damaa mer, ma dama ko xamu woon sama mbokk la, waaye mi ngi ci biir, moom laay teewar ni. Neex na lool. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñu am ndam.
Amiin.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw.
Jaajëf.
Kontaan loolu quoi.
Mën nañ xaar, mën nañ yaakaar coupe du monde.
Incha allah, incha allah. Pourquoi pas? Ñun ay nit lan. Trophée bi ay nit la koy Yàlla di jox. Te ñun ay sénégalais lan. Der bi ñuul lan te ay ndaanaan lan, dara jommuñu.
Étoile.
Dañ ko ciy def. Bi de la fanaan.
Pa amuñu ko, suñuy meer amuñu ko. Ñu la ko Yàlla wërsëgal.
Ah.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm waay.
Génération bi ñooy sant ah.
Billaahi ñu ngi sant.
Waaw.
Sant nañ waa 2002 ak génération bees bi.
Ñaanal gaynde.
Yàlla gaynde ñu leen di ñaanal. Yàlla teg coupe du monde. Sénégal gi gañ. Dafa jot, der bi ñuul nekk si kanam waay.
Jot na.
Jot na waay.
Étoile bi dafa jot.
Dafa jot waay.
Merci.
Waaw, ñun moom ay gaynde lañu quoi. C'est que xam nga dañoo kontaan. Lii mosuñu koo am. Am nañu judd ba dee. Mosuñu woon yaakaar ne Sénégal day jël coupe. Ren ñu indil ñu ko ci 2022 bii nii, ñu dañuy sant Yàlla. Waaw, Pape Bouba Diop nag moom lii nii yëpp moom la. Parce que 2002 dañoo defoon feu et flamme. Gars yi ñoo ngi leen di siyaar, di leen bëggee. One love.
Jaajëf waay. Bëggee. Ayca gars yi, mbokki internet yi, mbokk yi ñuy bàyyi xel, waaw, waa Yëmbal benn baraak ñoo nekk nii sama ginnaaw ak waa Yoff, macha allah, ñoom ñëpp ñu def mobilisation bu ama am solo, ñëw nañ fas yéene tertu seen gaynde. Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Nuyul kii. Ñu ngi lay ziar.
Tur bi naka la?
Salamba.
Salama.
Waaw.
Ñu fekk la fii, macha allah, ngeen def seen ay version rouge yu baax. Di tertu gaynde yi tey, ban yëg-yëg ngeen am?
Kontaan rek, suñu xol bi sedd na guy ni galaas, di leen ñaanal rek yal na leen jik si barkeb alxuraanul karim.
Kon xol yi feex na.
Xol yaa ngi féex.
Neexee ñu def fii étoile.
Waa kay.
Góor Yàlla, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Tur bi naka la?
Jibi Sey.
Waaw Jibi, waaw, ñu fekk leen ngeen def seen version rouge yu baax.
Waaw.
Lu waral lii tey?
Waaw, ñu ngi jóge ba yëmbal benn bara 44. Billaay wallaay. Zori ñoo ko jar, dem dañoo fanaanee yëngal ba fajar. Billaay wallaay, maye bu amul étoile nag silettement la. Billaay wallaay, mooy nii.
Waaw.
Waaye affaire yi waay.
Coupe du monde la ñuy xaar ah.
Coupe du monde. Billaay ñu defaral gaa yëpp.
Afrique duñ seen morom.
Waaw Moussa Fall la waaw.
Waaw Moussa Fall.
Waaw ñoo ngi fii si Yoff.
Waaw.
Si Cap lañ jógee ba fii. Yëngal rek tey bëgguma dara sedd. Joueurs yi def na li ñu war a def lépp. Gaa yëpp kontaan nan. Nan wut mooy yom étoile yi gaa yi gën a bëggee. Xoolal gaa yi, xoolal gaa yi ni ñuy def.
Bëggee gaa yi bëggee.
Jaajëf.
Waaw salaamaaleykum grand, maa ngi lay ziar.
Waaw bëgg naa la.
Mais wuy ma. Étoile bi gis naa ko, gis naa médaille yi, gis naa yëpp, lu waral lii tey?
Waaw dama ko gisoon nag. Lii dama ko dund, xam naa ko baax a baax a baax. Ñun dañuy métti lii quoi, macha allah. Sénégal dañuy métti lii, sant Yàlla baax a baax a baax. Sant Yàlla baax. Coupe bi Yàlla nekk coupe bu doon maanaam bu doon seen njiglaay.
Amiin.
Waaw loolu baax na.
Merci.
Nañ jàpp Sénégal si kanam rek, incha allah dina baax.
Kon lan ngay conseillé nit ñi quoi, buñ boolee xol yi doon benn, yaakaar naa lu ñu bëgg danañ ko am.
Non loolu kenn waxatu ko. Loolu kenn waxatu ko. Sénégal ñëpp benn lañu. Lii dafay firnde ne après lii ne xalal day leeral lépp. Bu soobee Yàlla lépp day leer bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Jaajëf grand.
Jaajëf.
Yoff TV dalal leen ñu waay. Kon ñu Yoff lañ ñëw.
Ahlan wa sahlan.
Ah.
Ma ne aywa dalal ak jàmm ak salaam.
Ñu final waa def étoile def ñu saf.
Amul ay xaar, dañuy dem. Dañuy dem ji kii nii mu toll sax, dañuy dem stade bu bees bi. Dañuy dem seetaani match bi.
Non lii mbégte la.
Mbégte ah.
Waaw.
Waaw xoolal ñuy xaar étoile bi fii. Étoile bi yëg-yëg la.
Étoile bi day ñëw léegi incha allah.
Ban yëg-yëg ngeen ci am?
Kontaan rek. Waaw.
Kon instant mën nañ xaar coupe du monde la ñuy xaar.
Coupe du monde waaw dañ koy Coupe d'Afrique na tegee ne.
waxee coupe d'Afrique ah.
Aller retour yi moo des. Ñu dem jëli ko yox la jëli ko fee nu mu tudd Égypte jam ñaa xaaraat leen jam ñaajo. Billaay yow. Bi ngay wax.
Waaye mbégte bu neex la rek tey, mbégte rek jóge nag ba caaree géej ñëw si aéroport ba bëgg a gis Sadio Mané. Barke El Hadj Malick.
Sadio Mané mooy sa joueur.
Sadio Mané mooy sama joueur. Sama xol bi laa ko def.
Allez Sadio.
Barke Yàlla waaye Sadio xoolal. Sadio woo ma waaye recevoir ma Sadio Mané. Barke Yàlla kenn du yow. Yal na Yàlla defal jàmm yow Sadio Mané. Barke yonent bi. Ooy
Coupe bi moo ko waral rëy na trop. Mais dañuy wax ak président ñun borom moto yi. Bu ñu mënul jox sax mu wax ak station yi am na dara si dëkk bi. Ñu taxaw ñu rampe leen ñu kese. Parce que tey liggéeyuñ dëkk bi xat na embouteillage doo comprendre. Mais lii dañ koy lancer Macky Sall. Moom bu ko mënul def mu wàññil ñu dund gi wala essence bi xam nga. Yooyu mu wàññil ñu ko am na solo.
Tur bi naka la?
Babacar.
Babacar dàqum ginaar waxaale sa soxla.
Nice.
Jaajëf.
Loolu laa bëggoon.
Salaam waa.
Tur bi naka la?
Caba Xooy Ndooy.
Caba Xooy nuyu naa la.
Maa ngi lay fay waa.
Caba yaa ngi toog tey ci naaj bu tàng bi.
Gis nga Lion yi rek suñu gaynde yi la ñuy xaar di leen teeru di leen tatagal di leen yaatalal suñu Yoof gii xam ne ñëpp xaj nañ fi.
lu ko waral?
Waaw ñoom rek la ñuy xaar ñu andil ñu suñu coupe bu jomba ñaaw bi.
Kon mën nañ xaar étoile fii.
Ñëw leen ngeen xaar leen fii. Macha allah fii baax na.
Merci waa Yoff.
Merci waa Bawol.
Dëkk neex na.
Waa Bawol yéen tamit seen bëkk neex na.
Waaw. Laa war a woo dañ laa war a woo waxtaan ak yow.
Man ab laayeen la ma moo tax. Moo tax ma def ni weex. Waaw weex tal ab lébu la ma dëkk fii jokkul. Tëngéej la ma dëkke jokkul waaw. Waaw.
Jaajëf. Dama xamul. Naaj bi tàng na de.
Naaj bi tàng na lool mais gars yi ñoo ñu ko jaral quoi. Waaw gars yi moom vraiment lii moom lu musul am la. Ñun tamit bu ñu ko amee ne bon fierté la quoi. Lii moom jaral nañu fii ba suba. Vraiment lii moom kontaan la quoi. Xoolal ma population bi nekk fii ah instant bi ñëpp kontaan ñëpp bëgg. Paa yeeg maire yeeg ñëpp kontaan. Kon nag lii buñ ko amee alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw parce que ah man bon Sadio Mané, Diao Baldé, Gana Gueye ak comment ça s'appelle Bamba Dieng. Bamba Dieng sama joueur la. Bon boy bu am confiance ci football.
Kon nag Bawol la nag.
Non kooku wala rigueur à la rigueur lay wone.
Jaajëf.
Billahi à la rigueur Bamba. Kooku nañ ko téye bu baax. Kooku il est c'est une meneur.
Mooy futur Sadio Mané.
Oui ah oui voilà c'est vrai li ñuy wax ñoom xam nañ parce que ñoom dañuy suivre te xam nañ affaire bi. Boy bi c'est le releveur. C'est un releveur. Kooku instant bi nii ku jóg mën na laa relever. C'est bien ça. On est tout content. Oui. Ok, du courage.
Ça va?
Ça va bien.
Tur bi naka la?
Amina.
Amina naaj bi tàng na de.
Torop sax waaye gaynde yee ñu ko jaral. Waaw.
Amina tey lan nga yëg?
Kontaante. Kontaan ci suñu joueurs yi fier de. En tout cas on a rien à dire franchement on est trop ému. Man Sadio Mané gisoo dis bi yow. Xanaa gisoo dis bi yow.
Dis bi nga laal.
Waaw dis bi laa laal.
Boo ci boolee étoile muy 11.
Bilaay walaay barke Rasulaay. Merci.
Naka mu?
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Kos Maria.
Mais kii gaynde la wala lan la?
Gaynde bu garaaw sax. Lu garaaw laa la wax ne gaynde. Gaynde bi day fàtte xanaa moo dama koy Égypte.
Da ngay fàtte.
Buy laa yow.
Waa doo fàtte waa Bawol.
Waa Bawol déedéet, fa laa dëkk nag. Fa laa dëkk.
Lan ngay yëg tey?
Tey kontaan xanaa sama xol dafa sedd parce que buñ juróo ba tey ba niñ toll nii mosuñu jël coupe. Suñuy maam maamaati maam ñëpp dee ci suñu coupe. Tey ñu ñuy jël coupe. Lii dafa neex si xol barke yonent bi ah. Billaay mbégte bu rëy. Man sama jour Sadio Mané la ak Nampalys Mendy ak Koulibaly ak Diallo, ñëpp daal. Ñëpp daal fépp ñëpp daal ba si yow mi sax sama jour. Maa ngi bëggee.
Naaj bi tàng na de.
Waaw, tàng na waaye jar na ko. Waaye nag secret bii nag bu ma kenn soxore maa leen jox mbóot mi li tax coupe bi ñëw. Ndax dama leen di ko benn sarax. Caaf caaf gerte caaf xam nga ko. Gerte caaf boo waaw joxe boo xam yooyu bu njëkk ba maire bu màggat ba mënta def dara moom nag moo ko daa jaay. Xam nga kon loolu wërsëg lay joxe. Kooku day maye fit. Mën na leen kenn ku ne joueur bi ne na jënd 100 francs caaf ah di ko yëy. 100 francs maçon buy liggéey maçon yi xam nañ ko. Da nga gis maçon boo am si 2000 caaf lay yëy. Safoo bu garaaw lay taxaw te du tiit du def dara. Yow mi nga xam te doo maçon ñëw faa taxaw. Kon mën na la caaf day maye fit. Secret boobu maa leen ko jox.
Mais gis naa Bamba Dieng ak kan la Pape Abdou Cissé ñuy xëccoo gerte caaf.
Non kon jeex na. Kon xam nga maa leen jox secret boobu. Dee ci bàyyi xel. Jaajëf maam.
Naka la?
Daouda laa tudd.
Daouda.
Daouda.
Baat bi dee na de.
Waaw, baat bi dafa dee parce que nous on est très contents. Aujourd'hui, on a vu toute la population Sénégal. Il est sorti pour accompagner nos gaynde. On est là depuis ce matin pour xaar gaynde yi. On est très content de eux. On est fiers de eux. Merci à vous. Merci à Sénégal. Waaw, ok, vive Sénégal.
Waaw, dëkk Guédiawaye dañoo sonn, coupe bi dañ ko yàgg a xaar. Billaay wallaay tallaay, ñun dañoo yàgg a xaar coupe bi, yàgg koo misère ba mu ñëw nii jaral nañu instant luñ mun nañ koy def ba keroog muy jeex. 5 ans sax sunu fierté bi du mos a denc ñun. Billaay wallaay, war na Alxuraan dañoo kontaan. Oh aja gaay étoile aja jàmbaar.
Jàmm alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Bouba.
Bouba.
Waaw.
Bouba, tey jii naaj bi tàng na de.
Tàng jër.
Mais sénégalais yëpp génn nañ taxaw.
We are happy. We are very very happy.
Very happy. Bouba, lan nga yëg tey? Lan nga yëg tey? Lan nga yëg sa xol?
I don't know. Everything is good. Sama xol dafa fees. Mun ma wax. Ki moo
Kon thank you Bouba, thank you.
Coupe bi dañ leen doon soutenir. Waaw. Waaw.
Es bi mooy sa joueur yow?
Man kii mooy sama joueur Nampalys Mendy waaw.
Xanaa milieu terrain ngay football.
Yeah, milieu terrain laay football 6. Yo, yeah, Arthur Melo mooy sama joueur. Yeah, milieu terrain sentinelle laay joueur.
Babacar, mën nañ xaar suñu gaynde coupe du monde.
Waaw, dañuy dem. Égypte bi dañ koy rey.
Coupe bi dañ koy jël.
Waaw.
Lañ bëgg coupe du monde, coupe du monde bi.
Waaw.
Moom rek lañ bëgg.
Coupe du monde lañ bëgg, coupe du monde. Waaw, duñ moroom Afrique.
Naka mu?
Waaw, maa ngi fii rek.
Waaw, gis nañ la fii ne nga ñëw nga teertu suñu gaynde yi.
Waaw.
Tey lan nga yëg sa xol?
Non, loolu du lu ñuy wax. Lu ñuy gis la. Jot na amul, mais tey Sénégal yëpp moom. Man kay lu may ñaan mooy président mu yokkaat beneen fan. Parce que lii neex na. 33 ans ñuy xaar. Bari na ay xale yoo xam ne fekkewuñu loolu. Ba tey, mais félicitations à Aliou Cissé, félicitations Sadio Mané, mais aussi félicitations seen góol. Waaw. Félicitations équipe bi yëpp. Parce que suñu fierté la. Eh ben voilà, te mu ngi ni Sénégal moo génnee tey du yomb.
Dëgg la.
Du yomb waaw.
Dëgg la.
Maa la ko wax.
Merci Baylo.
Ñoo ko bokk.
Bàyyi xel, macha Allah, ñu ngi fii ci buntu aéroport bi.
Nga xamante ni ñoom ñuy topp bi ñu xëyee ba léegi, ñu ngi fii ci buntu aéroport bi. Ci suñu ginnaaw, yaakaar naa ne ay minutes yu néew rek moo dox suñu digganteeg ñi nga xamante ni ñoo di suñu gaynde yi génn ci aéroport bi, fas yéene ànd ak ñun def tour wër li nga xamante ni mooy VDN bi, waaye dem ak ñun ba ci fi nga xamante ni moo di palais bi. Loolu lépp ñu ànd ko ak sénégalais yi, muy mbégte moo xamante ni mbégte mu yaatoo yaatu la. Tey jii Sénégal ñëpp bég nañ, ñëpp kontaan nañ, xol yëpp sedd na, waaye xol yëpp féex nañ. Kon incha Allah nan ñu topp rek. Buñ naa la ñëpp bëgg nañ tey jii. Mbooloo mi li mu bari bari ak li mu xat-xat, ñoom mbégte moo leen fi indi. Ñoom ñëpp tamit seen réew moo leen fi indi, muy benn drapeau vert jaune rouge. Kon nee naa la tey jii Sénégal ñëpp bëgg nañ, ñëpp kontaan nañ, waaye tamit ñëpp am nañu fierté ngir ñëw jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo di gaynde yi, macha Allah. Waaye nag teeru leen, tatagal leen, dalal leen, ànd ak ñoom ba palais, incha Allah. Nee naa la soxna Nabou, tey jii réew mi yëngu na, réew mi yeex, réew mi neex na, waaye tamit xol yi féex na, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñoom ñëpp tey jii am nañ li nga xamante ni moom moo di mbégte. Fii nag gis nañ ne sécurité bi doy na lool, macha Allah. Suñu gendarme yi, gendarmerie nationale indi nañ fi sécurité bu doy doy, dara débordé wut, macha Allah. Kon mën nañ xaar gaynde yi ñu ñëw ci jàmm, génn ci jàmm, waaye ñu ànd ak ñoom ci jàmm ba fa nga xamante ni moo di palais. Kon da ngay ñu wéy di ñu topp rek, lépp loo xamante ni dukk na fi ñu dégte leen ko ci Baol TV, première chaîne di Baol. Jërëjëf.
Ngeen waxtaanee ak sénégalais yi ba seen xol yi ñëwaat, seen xel yi dalaat, ba ñu gëm équipe nationale bi, xam ne suñu équipe nationale dafa war xale yi war a indi coupe bi, ñu def ko. Kon def kenn liggéey bu rafet ak liggéey.
Une dernière question. Doonoon nga champion d'Afrique, ngeen yàgg dégg ndam ci seen wàllu sport. Boobu ba tey football bi doon ko xaar, waaye tey la ko Yàlla dogal. See doom jël ko tey, lan mooy sa message ci daraja ji nga xam ne Yàlla defal nañu ko ak li ne sunu kanam, loo leen di ñaax ndaw yi?
Non, lu ñu ñaan ndaw yi ñoo defar seen bopp message, xam ne am nañu vision. Vision bi ñu am mooy defar dëkk bi. Vision bi ñu am mooy defar réew mi, defar jikko yi. Yaakaar naa ne message bi le président de la République bu mu lancé woon bu équipe nationale di dem, yaakaar naa ne ñoom ñëpp dañ ko yóbbaale. Yóbbaale ànd ak seen fula, seen jom, seen dignité ba Yàlla jox ñu ndam bi. Le coach aussi dégg appel nit yi, rassembler les anciens gloires du football, boole leen, ñu indi seen xalaat, ñu ànd ak ñoom ba Yàlla jox ñu ndam bi. Kon bravo ci loolu. Donc jeunesse bi, surtout jeunesse bi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax.
Dafa am message boo bëgg jàllale jeunesse bi?
Waaw, dama ko jaarale toujours presse bi, parce que presse bi da ngeen am liggéey bu rëy bi ngeen def. Def ko ci sénégalais yi, def ko ci askan bi bu baax a baax. Ndax xam nga découragement nekkoon na fi premier match yi, mais ngeen gëmloo sénégalais yi équipe bi mun na indi ndam bi fii, équipe bi day jël coupe bi indi ko Sénégal. Yàlla def loolu. Kon.
Kon ñeen aussi ñu ngi leen di gërëm di leen sant, seen taxawaay bi rafet na.
Sa kàddu gu mujj.
Kàddu bu mujj bi, nañu fexe tàppi xol yi, muñalante, fexe nekk benn, ñu xam ne Sénégal moo ñu ñor, ñu bàyyi intérêt personnel yi ndax ñu liggéey Sénégal. Jar ngeen jëf, merci.
Aca sama gaay, lu ngeen wax yéen?
Mais c'est la Baol TV.
Waaw waaw.
Ceeb bu amul vert jaune rouge du leen ko laal.
Dëgg la.
Barke Serigne Touba, nan kari ceeb bi jaune.
Étoile.
Def ci lépp. Sénégal gesul gesul gesul.
Maa lay ziar.
Maa ngi sant Cheikh Fall man.
Tur bi naka la?
Modou Diop.
Modou Diop Baye Fall.
Gaynde Sëñ Fallou.
Waaw Modou, tey jii la gaynde Sëñ Fallou, waaw.
Bul eñaan eggal ci gaynde Sëñ Fallou gi. Waaw.
Tey la gaynde yi ñëw indil ñu suñu coupe bi.
Waaye indi na suñ coupe bi.
Am mbégte.
Waaw, foofu nag fi laa bëgg a wax. Sénégal yëpp kontaan nan ni nu jëlee coupe bi. Ku ne xam na ne ñaan yi ni ñu doon ñaan maire yi ci kër yeeg paa yi gis nan ko. Waaye nag léegi man daaw loo ci bëgg a laaj coupe bi, damaa xamagul ñaata la, damaa bëgg mu leer, ñu wax ñaata la, nu teg ko ci taabal ji ñu gis ko.
Gars yi nee nañ 3 milliards yu manqué.
Non, 3 milliards ñëmewu ko doon. Mbir mi di lan déclaré woon nañ ko fi indi 15 milliards la. Bon nu tooñ. Nan nu génne suñ xaalis bi, mënu noo dem gagné 15 milliards di nu indil 3 di nu tooñ. Daanañ ko génne de. Man nag ba ñu ma ci mbàq goon fendi feere. Macky Sall nag laay waxal p bu mu ñu tooñ, bu bañee jotee ak ñun noonu jox sunu xaalis 15 milliards. Ab coupe mënul ne 3 milliards. Ab coupe moom mënoo koo jël dëngit. Xanaa yow ki dem final sax, ki mu doon dajeel sax, nu mu tuddati ngóor soosu ki mu doon dajeel Égypte, xanaa war na am 3 milliards. Ah, Keneen ki nu mu tuddati, ki njëkk a toog, ki doon daje Cameroun te demul final, Ngor soosu rek war naa mën a jël 3 milliards. Waa Burkina Faso war naa mën a am 3 milliards, Cameroun am 5 milliards, Égypte am 10 milliards, nunu am 15 milliards. Nanu génne suñu milliards yi ngir Yàlla. Du yéen ay ñun jànguñu rek, ay xëyu na rek nu ne nuy nax nax gi daa doy quoi. Waaw, Macky Sall noonu dox suñu milliards yi, dégg nga? Waaw, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Yow noo gisee gaynde yi ak ñëw bin ñëw ak dem bin demoon?
Waaw, gaynde yi de daa mel ni def nañ fi lu fi ni kenn mës a def de.
Mais tey lan nga yëg yow?
Waaw, sama xol sedd na trop.
Xol sedd na guy. Waaw, mais yow yaakaaroo soqi ko sax dara ci affaire bi?
Ah, comme Macky Sall, gars yi de dañu wax ne xaw ma ay milliards ran fi laa fi dégg, mais nag milliards de yaakaar naa ne moom koy buñ ko doon séddale tamit ku ci nekk da nga ciy am tuuti rek.
Ah.
Waaw.
Mais jàppoon ne fi mu ne buñ ko tasoon milliards yi du baax ci gars yi, ku ne jotoo mos dara wala?
Waaw, loolu dina tane rek, mais mënuñu jee dab suñu bëgg-bëgg moom ci xaalis.
Léegi li gars yi wax loo ci xam, 15 milliards la wala 3 milliards la, looy wax?
Ah, man de dégg naa 15 milliards.
Ah, 15 milliards moom man mi dégg naa ko.
Waaw, mais nag ci 3 milliards laa mujjee dégg nag, ba tey jii sax 3 milliards.
3 milliards, xam nga ne Sénégal li ñu taf ci ay drapeau ak li ñu jënd ci ay moyens ak yooyu noonu, ah. Loolu xam nga ne loolu rek mën na 3 milliards.
Loolu rek mën na 15 milliards kay ngay wax. Waaw.
Ñun danoo daanu mais yokkuñu de ah.
Déedéet.
Macky Sall na génne milliards. Waa yaa ngi ci jàmm.
Sant Waaw, gis nga rek de.
tey wet rus nga ñëwee de. Moom nga yebee Touba, moom nga indi Ndakaaru.
Waaw, man ne dem ba léegi sax kay tàgguwuma
waaw. Léegi looy wax gaynde yi?
Waaye di leen sant rek, di leen gërëm, di leen ñaanal tam saa seen ndam yokk ba faaw rek. Yàlla bu kub jóge ci Sénégal ba faaw.
Ah, mais loolu boo doon conseil looy leen di wax, maanaam lu ñu war a yokk wala lu ñu war a changer?
Maanaam daal xam nga lan la leen di dox conseil, gën a gëm seen bopp, mais amuñu lu ñu yokk, amuñu lu ñu sànni, gëm seen bopp rek moo des ñoom, mais luñ mënta am amut.
Mais Ahmadou Bamba Dia noo ko gisee?
Ahmadou Bamba Dia. Kooku moom maanaam moom Ahmadou Bamba la wone.
Gone gi turee ko wuyu de. Aja badara kay mënul ñàkk. Assane Baye Fall ngoog, Seydou Serifa ngoog, naar ba ca kaw Sara Fall. Kii am di Xadi Fall ko defar, Serif Assane Fall ko defar. Serif, noo gisee gaynde yi?
Waaw, ñu ngi gis sant Yàlla rek, di julli si yonent bi, te xam ne moom jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Biñ ko tàmbalee wut 60 ans ci ren, waane suñ borom daa dogal suñuy doom ak suñuy jarbaat sant nañ leen, gërëm nañ leen. Lu jot nag yomb, dafa jot. Waaw, rawatina nag àdduna wut daa metti, waane saa soo ko amee rek xamal ne bis ba daa jot. Sant nañ Yàlla baax. Kii sama rakk la, am na foo xam ne moom waaw.
Waa léegi danoo nit ñi dañ ne coupe bi 15 milliards la. Ñoom ñu ñëw ne 3 la. Léegi mbir mi yow ñaari déclaré yooyu, loolu noo ko gisee?
Waaw, nit ki bu fekkee dafa dem dikk andil la wërsëgam, lam la wax deel wax waaw, comme que fekk wuñ bañ koy joxe, ñun ay Baay Faal lañ, dañuy wax waaw rek, ndax buñ sañoon mu ëpp ko nu mu mënti toll daal seen wërsëg la. Nañ ci yor seeni waajur, ku ci xaj Yàlla dogal nga am ci, te ñu bañ a fàtte nag, te ñu gën a fàtte nag ne ñun ñooy ndey ñooy baay, te ku am ndey am baay xam ne ëllëg am na. Kon lépp looy lebal ci sa bopp sa loxo ndeyjoor teg ko ci yoonu siraatal mustaqima. Ñun Baay Faal de noonu la ñuy doxee. Sant.
Léegi looy conseil équipe bi, lu ñu war a dolli wala lu ñu war a wàññi wala looy wax ak ñoom suyéer yi?
Waaw, maanaam liñ ci war a dolli mooy àdduna saa soo xëyee jàngat la, bu du woon loolu kon ñun jàng dootuñu jàngat. Saa soo xëyee ubbil lecteur bi xool li la jaaxal nga laaj askan wi ñu ne la lii. Maanaam man de bu ma sañoon am na ñoo xam ne kat luy doxal àdduna lañ bëgg, te gone yi ma gis ku leen jàppale ñu doxal. Nañuy def Bamba mi nga xam ne Bamba Dieng kat réew mi Bamba ko moom, ñu koy nommé muy jiitu. Te bañ ko di dugal deuxième. Déedéet, nay jiitu.
Daa war di départ.
Daa war di départ.
Bamba daa war di départ.
Daa war di départ.
Bamba moom champion la.
Waaw. Njaareem Sëñ Tuubaa nee na raamal masiri ilaa Jurbel la daa asasi fa ma tàmbale woon fa laay delloo yoon wi. Kon njaareem développement lu jóge njaareem Bamba dañuy billaay dañuy dem.
Jërëjëf Serigne Assane Tall.